Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu leen siyaar. Waxtu xibaar yi jot, ñu fas ci yéene ànd ak yéen. La ca gën a fës mi ngi jëm ci aji màkk ak ren gi. Fii ak 2 fan Sénégal dina xam kon ñaata ujaaj la ko Arabie Saoudite may ngir ñu dem ca Makka. Ay kàddu la yu bàyyeekoo ci jëwriñ gi ñu dénk affaires étrangères, moom maître Aïssata Tall Sall. Mu teg ci ne lu mu ci mën di doon, quota bi moom dee su ko jébbal voyagistes privés yi, état bi moo koy géreel boppam. Ci Assemblée nationale ga mu teewoon tey jii ngir ñu fa doon woote ñeenti projet de loi, fa la yëkkatee yooyu le kàddu. Ñu ànd ci leeral ak Fatou Bintou Konté.
Waxi aji màkk gi dellu si waat na fee ci Assemblée nationale gannaaw ba ñu waxee ni Sénégal dañ ko alloué benn quota. Ki nga xam ne moo di ministre des Affaires étrangères xam ne ni loolu nag dara amagu ci, wante jàpp na ni sunu dëkk dinañ ko jox quota bu nag la mu tollool la.
Ngi xaar nag, man sax jàng naa ni ñoo ngi naan ay 5000 la ñu am ak 4000 ak lu topp, mais ñoo ngi xaar Arabie Saoudite ci lu yàggul, diggante suba ginnaaw suba dinañ ñu wax ñaata ñun Sénégal la ñu war a am ci ujaaj. Beneen.
Alamek bi nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo di voyagistes privés yi di sàkku état bi ngir mu jàppale leen, jox leen quota bi le. Nguur gi ne loolu mënta nekk.
Ak sama mbokk voyagiste yi dañoo laaj ñu ne kon bu fekkee noonu la yëf yi bu néewee nan leen ko jox ñoom kese ñu doxal aji màkk bi. Loolu nag mënuñu ko nangu, mënuñu ko nangu, ndaxte aji màkk réewu Sénégal daf ci mës a dugal loxoom, gouvernement Sénégal daf ci mës a dugal loxoom te du ko génnee. Ñaara tax mu ci dugal loxoom. Benn bi mooy dafa am ñoo xam ni ay néew ji doole la ñu, mënuñoo dem ci voyagiste. Loolu nag gouvernement bi day dugg maanaam pour réguler prix yi, fexe ba indi njëg bi fa nga xam ni néew ji doole dina mën a dem aji màkk. Loolu tax Sénégal, gouvernement Sénégal mën a cee génn.
La xewoon fee ci Italie, nga xam ne dañoo bund xataaloon ki nga xam ne moo di sunu benn compatriote, ministre bi di ñu xamle ni loolu du fi amati.
Dañoo woo ambassadeur Italie mu ñëw ba suñu ministère, ñu laaj ko, ñu ne ko gis ngeen li xew. Ambassadeur bi daanaka dafa jégalu, en tout cas rafetluwul luy xew. Léegi nag Papa Demba Wagne mi nga xam ni moom la ñu bundu xataal, toroxal ko foofu, moom nee na porté na plainte. Ñu ne dañuy jàpp ci plainte boobu, taxaw ko taxawaay bu mot sëkk, ndax li ñu bëgg mooy lii mu deñ ci Sénégal.
Tey nag quatre projets de loi lañ doon voté fee ci Assemblée nationale ak ministère des Affaires étrangères, mu di projet de loi yoo xam ne convention la entre Sénégal ak République tchèque, ak benn coopération boo xam ne ci diggante ñun ak Canada la pour créer benn centre canadien de soutien opérationnel.
Sadio ab dëkk la bu nekk ca département bu Mbacké. Tey jii ci yor yor gi tàngoon na jër. Sabab li moo di askan wa ñoo jóg doon fa wane seen bopp di manifester ak waate ga ñu fa bëgg a samp daal la ñu ne du fa sampe ndax ay njuuj njaaj yu ñu koy tudd, waaye it dañoo gis ne la mu fa nar a yàq dafay bari. Taxoon sànnante xeer ak ay grenade lacrymogène sax dund nañ ko tey jii ci suba gi ca Sadio. Ñu ànd ci leeral ak Pape Balla Gueye.
Bon bon ñeenti nit ñu am ay gaañu gaañu ak ñoo xam ne dañ leen a teg loxo. Loolee moo tukkee ci jàmmaarloo yi nga xam ne amoon na ci diggante gendarme yi ak askan way yeewoo ci diwaanu Sadio. Askanu Sadio nag ñu ngi ñaawlu forcé gi leen sous-préfet bëgg a forcé ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Aquatech ngir ñu daal di yore seen ndox mi. Loolee mu doon loo xam ne duñu ko nangu ci lu ñu xamle. El Hadj Massoum Ndom moom moo yore kàddu askan wi lee.
Ji mu gudd mu gàtt mooy Aquatech na lem ay dëbësam te dellu. Sous préfet ñu ngi koy wax ne ko ñun xuux dàquñu fii, ay ragal dëkkuñu fi, ay borom xam-xam, ay borom pas-pas yu am dignité ak diine di dunde seen aw ñàkk ñoom ñoo fi nekk. Kon li muy def ñu ngi koy wax ne ko du jàll. Su doon suba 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 ñu affronté waat ko comme niñ ko affronté tey wala nu ko gën a métti. Loolu na leer ci boppam.
Jamono ji nag yorinu forage bi doon loo xamante ne lu ñu ñaawlu la. Li ñu bëgg mooy ñu daal di saytu anam yi ko équipe bi fi jógee yore woon.
Le maire sortant benn bureau ci commune bu Sadio gañewu ko ci Sadio centre. Kooku dañ ko dóor dóor yu métti. Mu am ñu nekkoon ak moom nag di dund ci tappale, di dund ci naaféq, di dund ci alalu askan wi, te ñoo yoroon ndox mi. Biñ ñëwee, maire bi mu placé woo dafa ñëw di xool session yi fi nekkoon, di leen topp par benn par benn. Bi mu ñëwee ba ak si ndox mi, gis na luubal nañ ay millions yu bëree bëree bëri bëri. Mu xamal ne leen millions yu bëri yooyu nag alalu askan wi la, te da ngeen ko log, da ngeen ko loggi.
Jamono ji ñu daal di dogu loolu, ñoom nag ñu ngi woo njiitu réew mi Macky Sall ngir ñu daal di taxaw ngir ñu xool naka la ñu saafara mbir mi ak li nga xamante ne moom la leen sous-préfet bëgg defloo te ànduñu ci.
Lu jëm ci mbirum dem si yàlla Astu Soxna di xale bu jigéen bi faatu ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ci anam yoo xam ne ña ngi koy jibaane ba léegi.
Ki nga xam ne moo di secrétaire général bu syndicat Médecin du Sénégal, li mu bëgg moo di ñu def ci autopsie ngir xam dëgg-dëgg ana lan moo ko faat. Moom docteur Amadou Yéri Camara teg ci di leeral ne fii ci Sénégal daañu fi def lu toll ci 150 000 consultation, lu toll ci 10 000 intervention chirurgicale, mu di opération ak lu ni mel, te Yàlla da cay def jàmm ak salaam. Bëgg na it ñu gën a fexe daal nu ñu yokkee système de santé bi, gën ko jëmal ca kanam ngir mu mën a taxawu askan wi. Ñu déglu ko moom docteur Amadou Yéri Camara ci micro Chérif Dia.
Jaale waajuru ndaw si, ñaan tamit sunu ñooñ ñi nga xam ne ñu ngi liggéey foofu ñu gën a góorgóorlu, gën a farlu, fexe ba nga xam ne rek comme niñ ko daan defee, taxawaay bi ñuy am ci patient mu gën a am doole, ba nga xam ne wax dëgg Yàlla dinañ gën a wàññi lu nga xam ne accident la, li nga xam ne peut-être ay décès la, parce que décès maternel peut-être mën nañ ne jafe na, mais dina am ci ay bërëb yu bari. Moo tax ñu def li nga xam ne mooy audit des décès maternels. Fexe ba xam ne nag ñu ngi demander que ñu def toute la lumière, fexe ba nga xam ne autopsie bi dinañ ko def. Autopsie bi dinañu mën a informer par rapport ak lan moom moo xew, parce que docteur yi bi ñu seetee gisuñu woon benn urgence boo xamoon ne daf leen ne woon ñu opéré ko léegi, parce que dañ ko programmé woon opéré benn bés.
Li fekk ñuy xaarandi enquête ba ak lan lay jur ngir ñoom takk bu wér ci li xewoon ca boobile hôpital, dañuy def taxaw seetlu jëm ci scandale di jafe-jafe yoo xamante ne ji mi ngi feeñ ci hôpital réew mi. Ñaare ñi gunge malade yi di ko fa nemmeeku duggulil rek lu ne mel ñu koy dégg ci réew mi. Dañuy ànd ak Marcel Farba Maroun.
Mbiru Astu Soxna du lu njëkk ci centre de santé fii ci Sénégal. Atum 2019 boobule patiente ñàkkoon benn bébé prématuré bi nga xamante ne dafa juddu te am 7 weer. Moom nag fi mu ko ñàkkee ba léegi ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga la woon. Tout tànk bi ñu daal di koy déclaré dafa gaañu ca pédiatrie, waaye benn leeral mujj cee am. Lu toll presque ci benn at ci ginnaaw, 24 ci weeru avril atum 2021, ñeenti tout tànk daal di gaañu ca service néonatologie bu hôpital Magatte Lô bu Linguère. Ñeneen ñaar bokkoon ci ñu amoon ay gaañu gaañu daal di mujjee mucc. Ba léegi ci public bi bi yoon ca Dakar, ki ñuy wax Ndeye Betty Diouf daal di gaañu atum 2017 gannaaw ba mu demee ci ay hôpitaux yu bëri lu mel ni Philippe Maguilen Senghor, Abass Ndao ak Gaspard Camara. Moom tamit mu doon waaj a am doom ji nga xamante ni dafa prématuré te muy mujj sax ñàkk bakkanam moom tamit gannaaw ban ko defalee opération par césarienne. Secteur privé bi tamit kenn demul ñu des. Début octobre atum 2021 ci clinique Madeleine, benn tuut tànk bu jigéen daal di gaañu gannaaw ba mu asphyxié te am ay lakk-lakk, ndax li ñu jot a jàpp mooy dañ ko exposé lu bëri ci rayon photothérapie yi nga xamante ne moo ko waroon a faj ci feebaru pays gi mu amoon. Ci structure médicale yi ñu gis na ne même ñenn ñi fay liggéey dañoo tayle seen bakken. Ci hôpital Fann, El Hadj Omar Samb nekkoon fi médecin spécialisé ci anesthésie ak réanimation daal di gaañu te mu nekkoon en garde, pare woon sax préparé benn patient bi nga xamante ne dañ ko doon waaj a opéré. Ñu joxoñ nag baaraamu tuuma condition liggéey ci biir centre de santé yi, même si ba léegi cause disparition El Hadj Omar Samb kenn xamagu ko. Liste bi nag bëri na lool, waaye li ñu mën a jàpp mooy musiba yu jot a am ci yooyu les structures de santé mujjul fenn.
Leneen lu askan wi di ñaawlu ak di jébaane ci barabu fajukaay yi di hôpital public yi moo di taxaw gañ leen fay taxaw, gis na ne dafa des. Nee na ñu it bari na ci yoo xamante ne ji cet ga demewu fa noonu ak i rëq-rëq yu bari yooyu war nañ ko lijjanti ci hôpital public yi. Ñu ànd ci reportage ak Habib Faye, Alioune Diagne.
Démb ak tey coow lu bëri lool ci daram gi am ca Louga. Lile doon loo xamante nit metti na lool askan wi te it di koy nakarlu. Waral na itam aw gëstu am te anam nga ñuy accueillir nit ñi ci service public yi.
Li rek, c'est-à-dire dama considérer ne daanaka service public la gën a bari, ministère, telle agence, en tout cas hôpital, école, building, mais doo ko gis c'est-à-dire secteur privé, parce que ñun li ñu xam ci secteur privé, man en tant que opérateur économique dama naan ku ñëw ci sama magasin, ku ñëw ci sama boutique, ku ñëw ci sama société, mais buur nga ba fee ngay dem.
Négligence ak yara dëkku, yara dëkku, excuse-moi, mais yara dëkku am na médecin yoo xam ne na ak infirmier yoo xam ne dañuy yara dëkku.
Mu doon loo xamante nit ca yar la ak it ca comportement. Commissaire bi moom nangu ta wax turam benn yoon yi yàbbi.
Lu tax ma utiliser terme service public, c'est-à-dire bu police kese, gars yi dégg gars yi actuellement santé moo xew, gars yi di kaas. C'est-à-dire gis nga en général du sax formation bi moo defee naa comme gars yi ni ñu koy yaakaaree. Nit ki la, billaahi. Gis nga man personnellement, man sama doom daanu na fi bi loxo bi am luxation, ba jël ko fii benn samedi di ko yóbbu hôpital Thiaroye.
Solu ma tenue, présenté wu ma, neew ma commissaire laa, dama ñëw jaar fi ñëpp jaar, jël a ticket dugg fépp. Mais xoolal, médecin bi amul lu ma waxul gars yi, ma jàpp sama ñaamur rek. Pour wax la ne gis nga service public moom mel noonu, gars yi waruñu xaar ba xam ne man ndekki commissaire laa ñu may doog a toppatoo, alors que bi ma ñëwee samedi, médecin bi façon xas bu ne xas sama ko, mais ma jàpp sama ñaamur rek.
Waral na itam ca service public yi des nañ koy càmbaraat.
Li xew ni du lu mujj, ndax déggoon li fi xewoon Daara Jolof ci bébé yooyu, am na leen lu fi xewoon bu yàggul. Léegi soo calculé waatee lii, da nga naan dafa mel ne service public wala fi nga xam ne fa la fonctionnaire nekk, ñoom ñoo tayaatu lii, wala bu fekkee teyuñu ko, tàmm nañ lu bon.
Mais un mauvais recrutement, da ngay gis ku nekk université, jàng ay 8 ans, 10 ans, am ay diplôme am, mu ngi toog di chemin di ut fu mu ko dugal, fu mu jànge amul. Mais ngay gis ko xam ci troisième la def, ñu utal ko liggéey, mu dugg. Loolu yëpp recrutement bi yëpp kii la, politique la, politique rek la, c'est de la politique.
Fii ci Sénégal, moo xam patient nga wala kuy gunge, saa su nekk ña ngay nakarlu anam giñ leen accueillir ci barab yi, comportement ga nga xam ne personnel gi ña nga koy am ci service public yi, rawatina itam ca barabu fajukaay yi.
Leneen ci wàllu xibaar, tribunal commerce bu Ndakaaru, juge consulaire ya fa ñi ngi ci grève bu amul àpp. Ndàmpaay yu ñu warloo ak ñoom la ñuy sàkku ñu fay leen ko ba mu mat sëkk. Ñu nag ñu jaare ca ngir xool juge consulaire ci chambre de commerce bu Ndakaaru luy seen liggéey, grève bi ñu nekkee ana lu mën a jur ni ay rëq-rëq ak ngànte. Maymuna Njaay ci reportage.
Nga xam ni ñoom la ñu duppee juge consulaire doon dànkaafu ne dañuy dem ci grève. Lañ doon wax lépp def nañ ko, ndax kat soobu nañ ci grève boo xam ni amul àpp, di laaj nag ay ndàmpaay yoo xam ni nguur gi daf leen ko yoreel. Lii nag am na fu ñu ko teg bu ñu sukkandikoo ci juriste bi ñu taseel.
Yoon nee na pour chaque juge consulaire dañu am indemnité de 100 000 francs. Am na benn décret de 2019 buy boobu xam ne moom moo déterminé indemnité yooyu, le montant, et le montant c'est 100 000 francs par audience. Et mais montant boobu warut a dépassé, dafa am plafond 500 000 francs par ci année judiciaire bi, waru ko dépassé. Donc loolu la. Donc ñoom seen grève tey jii, li ko motiver, maanaam li leen poussé à ce que ñuy def grève, mooy que seen indemnité yoo xam yooyu dañ leen ko fayul, c'est leur droit, ñu moom ko te joxuñu leen ko depuis loolu.
Seen bankum loxo boobu lan la mën a jur?
Tey jii ku am sa dossier war a exécuter sa dossier, wala mu am lu la ci urgent lu ci nekk, nga toog war a xaar je sais pas quand, là ça devient compliqué.
Juge consulaire nag.
Waxtaane mbir mu ñu seetlu ci jamonoy koor gi, mu di am nay waxtu yoo xamante ne ji li ko tàmbalee tàkkusaan jëm timis, tali bi xat lay def, woto munta dem munta dikk, chauffeur si di ko ñaawlu. Njiital CETUD moom li mu bëgg moo di ngir ñu mën cee wut saafara mooy di dakkal kenn ku nekk di dawal sa oto bopp, nit ñi di bokki wata, dina tax tali bi gën a féex. Wax na jëme ci BRT bi mu ne 2023, 6 weer yi ci mujj ci lañ ko fas yéene tàmbalee doxal. Ñu ànd ak Cheikh Diop Diafara Ba.
Ñi lee di def ay waxtu laataa ñuy egg fa nga xam ne nag moom moo di seen ak màkkaan, dem ak dikk bu tàggatémbe fii ci Ndakaaru. Mu mel ni itam ci weeru koor wile, ku ci nekk day bëgg yegg sa kër laata dog di jot.
Pour nga egg sa kër da ngay teel a quitté, sinon mooy loolu, kenn xamul ban heure ngay egg.
Ñëpp dañuy wàccandoo affaire yooyu noonu.
Amatuñu fu ñu jaar pour jàll dem suñu yoon. Yaa may dégg, buñ sañoon daal ñu jàpp si bu baax a baax a baax a baax.
Metti na, xat na, doo comprendre.
Lépp lu ñeel itam ndaamar yu bari yi ci li nga xam ne nag moom moo di xàll wi, bokk na ci lu waral lu ni mel, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di directeur bu conseil exécutif bu transports urbains durable.
Espace bi nga xam ne nii moom lañ jagleel mbirum dem ak dikk, 100 boo jël ci li nga xam ne nii mooy suuf si li ñu goudronné, mi ngi toll ci 15. Boo xoolee nag réew yu mag yi, li ñuy bàyyil espace ci lu nuroog capital yi, dañuy egg 30 jagleel ko goudron pour dem ak dikk. Li waral loolu mooy urbanisation bi Dakar dafa gaaw, population bi yokk, ñu tabax lu bari. Ñaareel bi mooy gis nañ ne activité informelle bi day ñëw yenn saay ba ci biir tali bi.
Bokk na ci saafara yi lenn ci lu gouvernement bi teg mu di bokkantey oto.
Moo tax projet yi gouvernement bi sumb am solo lool. Solution bi foofu lay nekk, mooy TER bi, BRT. Ku bëgg a liggéey wala ku bëgg dem marché, nga xam ne di nga mën a jël transport boo xam ne dina la wax ne heure bii laay ñëw, heure bii laay egg. Ci loolu la PSE tënku, boole ko ak réforme boo xam ne mooy beneen pàcc bi. Gis ngeen ne CETUD semaine bële passé rek saytuwaat nañ Texte yi nga xam ne nii moo ko ëmb. Ci biir loolu ñu jagleel ñu ne ñooy saytu léegi li jëm ci circulation ak stationnement.
Gouvernement bu Sénégal nag ci yile jamono muy doxi jéego, bokk na ci ay liggéey yoo xamante ni daal dina koy door ci li nga xam ne moom moo di capital bi. Ci loolee itam liggéeyuk BRT wi daañ ko jébbal askan wi mu daal di noppi laata njeexitalu premier semestre atum 2023.
Cheikh Diop, jërëjëf. Mbokk yi nit, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaar yi. Balay boobu ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Di leen ñaanal ndogu jàmm.